Ndiaye Tine ngoog.
Frontière, préparez-vous. Frontière se prépare.
Gamaaji ngoog, mais Gamaaji, lu xew? Dañu laa téye fii.
Waaw, non, dañoo, mais mooy loolu dañuy.
Mooy loolu.
Waaw.
Mais léegi nga dugg quoi.
Gàmmu gee mooy tey.
Ah.
Tey gàmmu waaye.
Mais arène nationale ngi nii de.
Arène nationale la.
Ah.
Gàmmu waaye tey.
Gàmmu waaye.
Non, day ñëw def différence bu njëkk.
Dëgg la, dëgg la.
War na Yàlla.
Mais ziar naa la.
Dëgg naa la kay de.
Naka mu nag?
Nice.
Naka victoire bi, yaa ngi koy féete ba léegi?
Ñu ngi koy féete, ñu ngi koy féete. Non, victoire boobu féete wuñ ko, dañoo jàll ci leneen rek.
Ñu ngi koy féete ba léegi. Jàll si leneen.
Waaw, boobu confirmation.
Alhamdulilah. Ama neexoon ko.
Dañ ne ñëpp dañ jaar non, ñoom ñoo ko ñëpp dañ ne ko jaar foofu yëpp dañu kenn jaar ñoom ba ñu bëri ak mën a
Waaw, mais respect avant tout quoi. Mais xam nga ne man dama ànd ak Gamou Gueye, moom laa indi, bu ma jaar fi fa laa jaar. Waaw, matal na, mais man du ma mbër mu ndaw boo xam ne dama war a bokk ci liste bi. Yow xam nga, waaw, moom laa la wax, moom laa la wax.
Mais il faut kenn génn. Non, il faut kenn génn, il faut kenn génn.
Ama neex.
Non, liste la, liste la, c'est normal, mais man.
Ama neex, nuyu naa la. Ñu téye la si bunt bi nii, nu mu lay def? Ama neex.
Père.
Mais dañuy jaar fële fii, affaire sponsor jaarul fii. Man xaw ma luy sponsor, man li ma xam mooy mbër yi la ñu wax. Ay dañuy jaar porte yële dañ dem loolu fële.
Ama neex, ñu téye la si porte bi nii, lan la lay def?
Non, dara, garaawul.
Garaawul de.
Moom xam na.
Moom xam na. Di nga ko lijjanti quoi.
Moom xam na, waruñu noo téye, dama indi mbër kay Gamou Gueye.
Dëgg la.
Waruma téye.
Loolu laa téye.
Man xam nga rek làmb moom léegi xamee xamu.
Doo xamee.
Xamatuñu kenn, waaw, moo tax xam nga rek.
Dëgg la. Avance bi dugg na wala ba léegi?
Non, dugagul de.
Ah, la gars yi di xaar.
Waaw, jot na de.
War na te yow moom nga war a suukaru kooroo.
Yeah, jot na de.
Balaa weer.
Waaw, mais non, xam nga, c'est-à-dire moom loolu coow li.
Non, c'est-à-dire père, ñun ay mbër yu mag lañ. Duñ toog fii di négatif, duñ def loo xam ne dañuy tooñ, mais yow xam nga ni mu demee, n'est-ce pas? Buñ indee suñu poulain war nañ mën a dugg, ndax yàquñu bien laa nu defuñu dara.
Man xam naa ne ama
Waaw, donc nag am na loo xamante ni mooy loolu.
Mais dama ne la fii dañ ne organisation bi y a une liste de nombre de personnes.
Non, li nga wax ni kenn weddu ko.
Loolu ñu wax noonu.
Mais Père, mais léegi mbër mu mag ñëw nga bàyyi ko mu dugg.
Mais yow boo ci bokkul. ñu dugal fii ñu
Barki salaatu fatiha.
Seetaan.
Wallahi azim, non, yow waroonu téye fii.
Seetaan ma fii nag tey, kon seetaan la tey. Seetaan ma membre yu mag yi fi tey. Ku ñëw fii lay dem fële.
Waaw ngoog.
Ku mu mënti doon day dem fële.
Zarko agsi na. Zarko agsi na, ñi xàmmee nañ ma. Zarko agsi na.
Salaamaaleykum. Sama gaay ngoog. Ñii.
May ñu tuuti rek ah.
Ak maa ko yàgg topp. Ak maa ko yàgg topp. Zarko maa la yàgg topp. Jàmbaar ji.
Non, xaaral, bagage bu ñu dem de, xaaral.
Sa ari mi ari, sa araan mi arat. Moom laa toppoon contre Mbay Guy gi, topp ko contre Baye Mandione. Ndeysaan.
Boo baa ngi fi. Dugg na bu yàgg, dugg na suba la dugg.
Glace waaw, yóbbul wala jëlal ñett, jëlal ñett ngeen dem si kanam oto bi rek.
Alma, alma laay.
Oto bu ñuul bële.
Alma benn.
Si entrée bi la wax. Ci entrée bi rek.
Dof glace yi.
Ñett yeneen yi si des mën na dugg.
Non, jeex na, benn moo des.
Nekk si oto bi bii rek moo des, benn rek moo des.
Salaamaaleykum, sa ari mi ari, sa araan mi arat.
Ablaye. Ablaye. Ana Ablaye.
Zarko, nuyu naa la.
Si kanam yaa nga fa am, si kanam ñëwal.
Non, waaw, non.
Dof, ana Ablaye.
Mu ngi ne.
Mu ñëw. Wol ma ko, wol ma ko.
Ah.
Sama téléphone fii la wat téléphone. Eh, doomu nday la man lijjanti wu ma la man
Oto Jibi Samb fan la nekk? Bagage yi ñu ci dugal, bu ñu ko génnee ñu daaj li ñuy daaj. Ani glace yi?
Jeex na, jeex na.
Glace yi Jibi Samb, oto Jibi Samb laa ko dugal.
Waaw, mi ngi foofu.
Mobile, nuyu naa la.
Nuyu naa la baax.
Mobile, xàmmee nga ma?
Bu baax a baax.
Ndox mi ngay tuur doy na.
Doy na, ndox bi baax na.
Mobile, nuyu naa la.
Waaye fii la ëppee, kilifa gi.
Mobile, maa la toppoon contre Mbaye Guy gi.
Dëgg la.
Maa la toppoon contre Baye Mandione. Maa la topp contre Ada Fass. Maa la topp contre Diène Kairé.
Dëgg la.
Tey ma ñëwaat topp la contre Niang bu Ndaw.
Dëgg la.
Champion bi, dof bi, nu mu mel?
Waaw, dof bi de moom, comme ni nga koy waxee rek.
Waaw.
Xam nga dof moom du bëri mbokk.
Dëgg la.
Waaye bii da cee raw.
Bii da see raw.
Tey ñaan suñu borom ànd ak ñun, incha allahu rabbi.
Ndeysaan. Jërëjëf Mobile.
Jërëjëf, merci beaucoup. Laaye bu leen ko jeex laaye nee na baax na.
Zarko ngi dem.
Wuyu ma, wuyu ma, boole boole bagage bi mu génn.
Loo bëgg ci bagage yi?
Bagage bi wàccee ko
Direct ci biir. Saliou Mané, bagage yi lu wàcc amul stocké fenn, direct ba ci biir géew bi la.
Ba pare teg ñëwaat jël.
Teg ñëwaat jël.
Teg ñëwaat jël.
Teg ñëwaat jël. Kon donc bàyyi leen ma dugg, man ma xaar leen foofu.
Voilà.
Man ma dugg, ngeen teg bagage yi, ma assisté leen.
Ñi sol blouson.
Ñu sol blouson rek la waxal.
Kese. Wol ma Jibi Samb.
Jibi Samba eh. Jibi eh.
Ana policier seen chef. Waaw, wol Jibi. Ñu sol blouson ñu dem kii kese.
Sol blouson yi dañu yóbbu bagage yi, teg bagage ñu wàcc.
Ma assisté taxaw, ñoom ñu génnaat ñëw jël si bagage ba mu jeex.
Waaw, ak Ablaye Ndiaye. Ñu soog a lijjanti ñaata la ñuy dugal ak li ñu dul dugal.
Waay.
La ñu yóbbu bagage yi priorité ba pare dem teg ko.
Xaaral oto bi génn, voilà.
ba pare Ñëpp génnaat si biti. Ablaye Ndiaye mobile kese dañ fa des. Kese bu fa keneen taxaw.
Jaajëf.
Voilà, nii sàmm nii dem ba.
Wuy ma. Waaw, xaaral ma ñëw.
Wuy ma.
Xaaral.
Mër.
Waaw.
Wal ma Ablaye.
Ah, kilifa gi jégalu de. Laay, kaay wuyu, kaay nii laay.
Bii jox ko Ablaye.
Ndam rek nga yam.
Am laay teel nii. Teel.
Ablaye, yéen ñaar kese na ngeen taxaw foofu si bagage yi. Ñi si des ñëpp indi bagage na nga teg dawaat ñëw génn ci biti.
Waaw, mooy yoon, waaw.
Ñëw génn ci biti.
Eh dof kon moom.
Voilà, bu ma mobile. Bu dégg benn
Waaw. Eh Ndiol Waalo, eh kaay. Kaay.
Benn détail bu ñuy yebee bu ma ko dégg.
Du am lu soobee, voilà, requin yi nii, bàyyi ko, bàyyi ko, bàyyi ko requin.
Lépp luy détail teel na koo wax, teel na artu waa këram. Wax na dëgg. Coow baaxut. Coow lay bañ. Grand Yoff lañ ko toppee ba fii. Cey Zar. Mu ngi yor benn.
Ba leen bagage yi oto bi ba ñu bàyyi
Est-ce que jël na dugal waaw, ñu ngi taxaw, toogal rek.
Yéen ñii ñi nga xamante ni soluñ blouson, bu kenn jël bagage dugg.
Waaw, jeex na.
Yaa ngi comprendre? Ñi sol blouson rek nañu dem dugal bagage yi ñëwaat. Yóbbu bagage ñëwaat.
Ba mu mat.
Ba ñu suñuy bagage dugg ba pare, ñu soog a lijjanti lu ñuy duggee, ñan ñuy Voilà, yéen ñii.
yéen a ci oto bi tam.
Waaw, non, ñun après nañ taxaw fi sécurité oto bi, ñooy sécurité oto bi. Ba Taba, yéen da ngeen ñëw, Malick, ñëw leen fii. Ñëw leen ñu taxaw fi sécurité, bàyyi ñu yor blouson yi dugal bagage yi.
Ñooy taxaw fi.
Malick, Malick, joxal li nga yore noonu nga ñëw liggéey. Ana Sarr?
Wala moom li muy yenu.
Ah boy, taxaw bagage yooyu nga ñëw fii, ñu ñooy dugal bagage yi. Kaay rek, forcé kaay. Zarko nee na sol blouson yi dugal bagage yi ba bagage yi jeex. Waaw, non, dañuy bañ affaire yi jaxasoo. Ñu sol blouson yi ñu ngi fii. Waaw, voilà, moom la ñu wax, moom laa booy bee ne booy bee laa.
Nande nuyu naa la.
Waaw, fay naa la.
Avance bi ñëwagul.
Non, ñëwagul.
Ah.
Waaw, léegi rek.
Lan ngay wax ci CNG confirmer sa victoire contre Tidiane Faye?
Waaw, loolu dafa yàgg.
Waaw.
Arbitre yi ñoo juum rek. Règlement si yoon.
Waaw.
Mbër amul kat appi sax, bu jëlee loxoom teg lii suuf la jël la.
Dëgg la.
Keroog nag dañuy comprendre arbitre bi, nit la, day juum.
Waaw.
Daa juum, d'accord nañ si. Moo tax man amuma sax sikki sàkk, sama ndam moom laa yóbbu, moom laa jàpp. CNG ñëw gën ko dëggal.
Waaw.
Comme nag loolu rek moo mën a am.
Loolu rek moo mën a am. Loolu combat boobu gis nañ ci nga teg ci coono bu baree bare. Tidiane Faye moo naqaree bëre wala lan la?
Non, dama gaañu woon.
Da ngaa Waaw.
Kontaaguma woon. Ma gaañu si faar. Léegi ba ma gaañoo si faar, kontaaguma, loolu moo ma jàppoon ci combat bi. Ma ko doon sóoraale. Ba ma ko najee noonu, bu doon gaañu ma daan naa ko ba yàgg.
Dëgg la.
Waaw, damaa gaañoon quoi.
Loo jàngat ci combat boobu? Après combat bi léegi lan nga ciy jàngat?
Waaw, jàngat na ci lu bëri ah.
Waaw.
Jàngat nañ ci lu bëri, gën nañu xamaat làmb.
Waaw.
Yee na Tidiane daanaan la, champion la. Ndax yóbbu nañ ko sore daal, xam nañ lu bëri léegi ci làmb na màgg nañ. Waaw.
Ah, promoteur yaa ngi lay contact.
Waaw, ñu may contacté bu baax.
Sa combat ban la ñuy gën a, ban adversaire lañ la gën a?
Waaw, man am na ñu ma bëgg, am na ñu may wax.
Waaw.
Am na booy yu may wax, bëgguma booy yooyu, bu dee xaalis mooy tax ma jëlee. Samay morom ma bëgg naa wala ñu ma mag.
Ahmed Dem pare nga.
Pare naa.
Yéen ñaar.
Professeur daa war a am combat.
Bàyyi ko mu jëli Ahmed Dem rek.
Ahmed Dem bëgg naa ko.
Ak kan?
Bëgg naa.
Marley baax na.
Marley baax na. Maag Marley nag mooy làmb ji.
Yow Marley mooy làmb ji.
Mooy làmb, yoo xam nga si loolu.
Valdo.
Valdo baax na.
Valdo baax na.
Waaw, Valdo moom tapet la.
Ah.
Valdo tapet la.
Valdo.
Valdo jëloon nañ suñu avance, Valdo dootuma bëre sama carrière bu njëkk. Valdo ko taasal.
Waaw, moo ko taasal.
Ndax Valdo dama ko jël ba mu des semaine, Valdo dellu avance.
Kon dootoo bëre Valdo.
Non, na xool leneen, ma xool leneen. Loolu la quoi.
Mais nuyu na kontaan si yow rek.
Waaw, fi la bu baax a baax.
Tey sax dof bi.
Moom xam na li ko war. Ndam moo ko war.
Waaw.
Lu muy wax ñaabu ndaw ñu Zarko bëre, ñaabu ndaw si gën a neex a daan.
Ñaabu ndaw si gën a neex a daan.
Moo si gën a neex a daan. ñaabu ndaw bu teg laamu yi lu dul ñaan la ko teg.
Moo gën a neex a daan.
Doomu tukulóor beeg njaago bi neexul jàpp si ñaan, na ko xam bu baax.
Dëgg la.
Waaw.
Moo gën a neex a daan Baye Mandione.
Moo gën a neex a daan ñu Zarko bëre.
Moo gën a neex Diène Kaïré.
Jë ay yow jë boo waxee Diène Kaïré Ñooñu ñëpp moo si gën a neex a daan.
Moo gën a wax Ada Fass. Mbay Guy gi.
Ñëpp.
Laa ilaaha illallaah.
Moo si gën a neex a daan.
Dëgg la. Mais jërëjëf. Zarko, maa la toppoon contre Mbaye Guy gi.
Mais Zarko, déglu ma. Zarko. Zarko, déglu ma. Zarko, nangu ma déglu.
Bàyyi ma dugg rek, may ma ko rek, maa la ko ñaan.
Zarko, doo ma déglu ma wax la.
Jàpp ci rek, bàyyi ma dugg, maa la ko ñaan.
Mais doomu ndey lay waxtaanal Lam Tooro production.
Maa ko topp contre Mbaye Gouy Gui.
Demal jox ko, demal jox aada.
Baax na, bàyyi nii.
Aada, aada, aada.
Mbañang la newoon ci Mbañang. Moom lañ doon xool.
Mais copain.
Waaw.
Dof bi tey nu mu mel?
Waaw, sant Yàlla.
Waaw.
Gërëm yonent bi ni ko gars yi di waxee rek.
Waaw.
Ñoo xel mu dal. Ñun sas ñu ko leneen.
Dëgg la.
Na yaru rek.
Na yaru rek.
Waaw, bu yaroo rek li ko neex la mën na ko am ci stade bi.
Waaw.
Ngir mooy borom bés.
Mooy borom bés.
Bu ñëwee stade ñëpp naw ko. Promoteur yi naw ko. Supporteur yi seetaan ko.
Dëgg la.
Te kontaan ci moom. Dañuy ñaan bu suñu borom rek mooy Yàlla mi mën am, Yàlla ñu kattanal.
Mais yow dégg nga jëw bi, ñu bëri nañu war a woon jël avance Niang bu Ndaw. Dégg nga loolu?
Waaw, loolu bu dee wax dëgg rek.
Waaw.
Man. Nangu moon loolu.
Nangu woon loolu.
Mais bi muy xew suñu ginnaaw la.
Waaw.
Biñ ko bëgg a delloo dafa fekk gaan mu jàmp, mënuñ dara.
Mënuñ ci dara.
Ñu nangoo te xam ne gaan bés bés la.
Bés bés la.
Bés du mag bés. Bés day niroo bésam. Nangul nañ ko bés bi, bés bi tey la.
Risque bi si yow la nekkoon.
Ñun.
Waaw.
Ñun ñoo am risque bi.
Waaw.
Mais moom mënu ñoo jaaxal.
Mun leen jaaxal.
Du woon yoon ñu koy jël ñun.
Waaw.
Mais am na ba pare mënuñ suñu dara.
Lan mooy daan Niang bu Ndaw?
Li fi ne.
Li fi ne.
Mooy da koo teg mag.
Waaw.
Te mag bëri doole. Am xam-xamu bëree.
Dëgg la.
Dal teg ci. Dafa am lu mu manqué woon moom.
Waaw.
Muy conseil. Waaw, da nga ko daan wax moom muy jëfee boppam.
Waaw.
Mais bi mu xamee ba léegi.
Day déglu.
Nit gënalu ko ci dara. Lu waay wax mu dugg ci xelam.
Mais dama gis ne Zarko contre Mbaye Gouy Gui la ëppoon safara, contre Baye Mandione la ëppoon safara, contre Diène Kaïré la ëppoon safara, contre Ada Fass la ëppoon safara que bii lan la?
Ba léegi safara saa ngi fi.
Non, gisuma loolu.
Waaw, mën xam nga safara pour mu tax da nga koy xam.
Waaw.
Bañ dugg ci géew gi.
Dañ dugg si géew bi.
Kese.
Da nga ne woon yëgoo ne jël na avance contre mu Niang bu Ndaw. Est-ce que yëg nga ne mbër jël na avance mu Bébé Diène?
Loolu waxin la rek. Gëmuma loolu.
Gëmoo loolu?
Non, non, waxin la.
Ah.
Wax yooyu day taaral nit rek.
Bu ko jëlee nag doo ragal ma vaar la.
Doxul, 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 doxul.
Doo ragal ma vaar.
Doxul loolu, doxul, doxul.
Loolu amul.
Bëgguñu ko. Ci wax dëgg bëgguñu ko, na xaar. Ñun ci kilifam lañu jóge, ci kilifam.
Waaw.
Lu ñu dee Bébé Diène.
Mais jël ngeen avance.
Déedéet.
Jël ngeen avance.
Déedéet.
Jël nga avance.
Déedéet.
Ragaloo ma vaar la.
Déedéet.
Man ragaloo ma vaar la.
Waaye déedéet, vaar ma déedéet. Lu ñu doy avance sax? Lan lañ koy doyee lan? Wax ma lan lañ koy doyee lan? Lan lañ koy doyee lan?
Doy waleen dara Bébé Diène.
Iba Kane, wax ma rek lan lañ koy doyee ñun lan? Avance Bébé Diène lan lañ koy doyee?
Presse nañ bàyyi bu ñu ay bébé Diène ak Zarko. Bébé Diène ak Zarko.
Loolu combat.
Waxu nit la.
Ah.
Bébé Diène ak Zarko waxu nit la.
Billaahi.
Waaw, mais man li ma jaaxal mooy lan moo tax mbëri bëgg a tuutal mbëri grand fi. Bébé Diène ak Zarko. Xanaa Zarko yebee ñu noonu. Ah mais non, non, non.
Mais leen yéen yëgu leen loolu ne sa waay.
Waaye loolu amul. Bàyyi wax yëgoo Iba Kane, loolu amul.
Nañ wax raisonnable nag.
Loolu amul quoi, waxinu nit ñi la, xam nga Sénégal moom.
Ah.
Xam nga Sénégal. Vague réseau ak vague wax.
Ah.
Dafa am doole.
Ah.
Bu dem da lay bett.
Dëgg la.
Su ne koy déggee nu ko neexee rek.
Ah. Mais am na foo xam ne di nga fa dugg, man ma am fa dugg. Loo xam ne man dinaa ko yëg peut-être yow doo ko.
Waaw, léegi yow say buntu yow moo gën a yaatu samay buntu, nañu wax te dee. Yow Iba Kane.
Ah.
Say buntu moo gën a yaatu samay buntu.
Déedéet, déedéet, gënul yaatu.
Mais dama lay wax lu gàtt rek.
Waaw.
Ni ñun.
Ah.
Ni ñun.
Waaw.
Gëmuñu man mbokk sa fi mu taxaw.
Waaw.
Man.
Waaw.
Étant un membre de l'écurie Grand Yoff Mbollo, man gëmuma ne war nañu mën a téye avance booy woo soxloo ñu ko.
Léegi bu loolu amee nag, qu'est-ce que tu vas faire? Tu vas démissionner?
Déedéet, mais dañ koy delloo. Dañ koy waxtaanee delloo ko.
Ah.
Dañ koy waxtaanee delloo ko.
Bu gan bi bañee.
Bu gan gañee.
Bu gan bi bañee.
Gan ban?
Waaw.
Gan ban?
Gan bi.
Ban gan, ban gan?
Gan bi laa wax.
Ban gan? Xam mooy gan bi?
Mooy Zarko, ma ne bu bañee delloo.
Moom dafa am sañ-sañ boobu suñu kanam ñun. Iba, xoolal li yow te amul sañ-sañ suñu kanam. Administratif boobu su ne.
Non, balaa non cas bi il faut mu leer.
Bu ñu jógee ci Niang bu Ndaw, bu ñu jógee ci Niang bu Ndaw, bu ñu wax leen lu bokk ak loolu.
Ñaabu Ndaw ba pare.
Ah.
Bu subaa lundi bi, lundi suba la lundi.
Waaw.
Boo ñëwee ñu débat ci loolu.
Loolu sax.
Mais Niang bu Ndaw ñëw ñu corriger ko. Teg ko côté nekk si leneen. Bu subaa boo ñëwee.
Dañ koy bisikërëm ba pare Niang bu Ndaw dañ koy bisikërëm bu soobee Yàlla, dañ koy bisikërëm, dañ koy bisikërëm bu soobee Yàlla.
Bu subaa boo ñëwee ñu
Ah.
Buñ ci jógee.
Waaw.
Boo ñëwee wax leen ñu wax tontu la ci loolu.
Mais yéen daal dégg naa booy di wax Lac de Guiers, Lac de Guiers, kon foofu ngeen jëm bëgg.
Na ñëw.
Seen bët.
Kooku lañ bu ñëwee ñu jox dañ ne mënul, dañ ne moo dàq bëre.
Waaw.
Moom ana mbër, ana bëreem? Non, Lac moom ana bëreem? Seen défenseur moom défense moom Sénégal moo ci mën ñëpp car macha Allah, nañ ko ko nangu.
Dëgg la. Tey da ngay défense.
Ñoo ko ëpp bëre, ñoo ko gën a caacaay.
Kon boo ñaay bu ndaw da ngay def défensif wala da ngay attaque?
Niang bu Ndaw ban ki arbitre moo ko fi bàyyi de. Parce que bàyyi Iba Kane, arbitre moo ko fi bàyyi. Arbitre moo ko fi bàyyi piip.
Piip rek.
Na mbiib rek. Na ne Ndiaga pare nga.
Ah.
Imam pare nga.
Ah.
Eh pare ngeen. Na neex.
Lan moo changé si Zarko bu njëkk ba ak léegi? Lan ban changement la, lan la?
Mooy day déglu conseil.
Day déglu conseil.
Waaw.
Xam nga fougue de jeunesse am ci xale. Fougue de jeunesse dafa am ci xale yëpp. Da ngay toll moment boo xam ne gaan da nga yaakaar ne gaan adduna yaa ko moom. Asamaan doon wax ne mën nga ko def, mën nga koo téye. Loolu njuumte xale la. Mais au fur et à mesure ngay gën a màgg di déglu nit ñi. Sa xel di gën a màgg. Ngir xel mooy doomu aadama. Moom bi xelam màggee ba léegi kenn mënatu ko dara.
Mais bu millions yi tegoo dootul ànd ak xelam.
Non, loolu nekkatul xelam moom.
Grand, ay millions yu bari lañ ko jox.
Waaw, mais loolu problème. Moom mooy million.
Nel police ak journaliste nel préparé seen daw yeeg seen course yi. Tey lay gën a métti, tey lay gën a tàng, te tey lay gën a ya lu ko raw lay def tey.
Nu mu ñu defoon ba
Xam nga gaa yi boo ñu sentoo si dañuy ñëw noor pour nax gaa yi.
Bu dee dëgg la jëm, bu dee dëgg la jëm, làmb gi nii.
Man
À part Balla Gaye, à part Balla Gaye, làmb gi nii.
Man non.
À part Balla Gaye, à part Balla Gaye laa wax.
Zarko buy bëre Zarko buy bëre fooy gis samay caméra.
làmb gi nii.
Day naaw, léppay naaw.
Fii la moom laa koy sam.
Waaw.
Kon mbay guy gi dama ñëwoon taxaw.
Mais dëgg ngi nii.
Kon Baye ma ñoon dama ñëw taxaw. Kon Ada Fass dama ñëw taxaw.
Yàlla moo koy def. Yàlla moo koy def.
Kon Bébé Diène, Diène Kaïré dama ñëw taxaw. Tey ñaa bu ndaw ma ñëwaat taxaw.
Yàlla def lu ci Yàlla def lu ci Yàlla def moo safar laa.
Kon Bébé Diène dinaa ñëwaat taxaw. Sama waay.
Safar laa.
Da nga am say bagage, ma am samay bagage.
Wala ma ne la safar laa.
Da nga am say bagage, ma am samay bagage.
Wala ma ne la safar laa.
Bul xeeb li ma yor.
Musuma koo xeeb.
Bul xeeb li ma yor.
Mais loolu.
Ah.
Ba suñu ko waxee bu doon ay millions, Zarko mooy million. Du xaalis, Zarko mooy million, Zarko jëmmam mooy million. Kon bu ñu tegee ay millions, million da nga koy xoolaat.
Ñu dem.
Looy lekk ci benn fan mu jeex. Ak la nga war a lekk ci àdduna bokkul.
Dëgg la.
Moom àdduna mu ngi ci diggu loxoom, ko Yàlla may jàmm.
Tur bi nan la?
Charles Mendy, administrateur écurie Grand Yoff Mbollo.
Administrateur, merci Charles.
Merci.
Tur bi nan la yow?
Amdi Moustapha.
Amdi Moustapha.
Maa ngi nii, waaw.
Jërëjëf Amdi Moustapha.
Jaay ni ma.
Wala Matar, wala Matar.
Matar. Ana Matar.
Dama jox ko ko.
Ah góor gi Matar. Wuyul gi.
Tegal waxuma teg loolu.
Tegal, tegal loolu, tegal loolu, non, tegal loolu ba pare, tegal loolu.
Waaw, léegi jëm leen ñëw fii su ngeen ñëwee ah.
Mu def noonu waaw, am na fu mu koy def.
Waxuma teg loolu mu ñëw.
Ah ñëwal kay Matar kay.
Jox ko.
Jox ko.
Waaw, demal def loolu lu ma la wax. Ah. Bu taxawaat fii di ko jël temps.
Aja aja aja, gaawal gaawal.
Zarko yàgg na lool ci oto bi.
Bu gaawee neex na.
Ça fait plus de 30 minutes moo ngi toog ci oto bi. Ndeysaan. Kii maa ko topp contre Mbaye Gouy Gui. Kii maa ko topp contre Baye Mandione fii ci arène nationale. Kii maa ko topp contre Ada Fass fii ci arène nationale. Kii maa ko mujjee topp fii moom ak Diène Kaïré. Le grand champion est là. Mu ngi ànd ak Charles Mendy, l'administrateur de l'écurie Grand Yoff Mbollo.
Kii ba may ñu ñu liggéey tuuti waa jàpp.
Eh ah, kii As la, As bal na. As nee na ma may leen ñu liggéey.
Waaw, maa ngi ñëw. Zarko Ngom nee naa leen assurance maa ngi koy nuyu, assurance bi Jàmbaar Production. Sëñ Xaadim, ah sëñ Xaadim génne na paftan ya. Zarko mooy génne ba affaire yëf yi, mooy jël cumbukaay lépp jël di boole.
Mon frère Ablaye Ndiaye ngoog. Mais Ablaye, nuyu naa la.
Fay naa la toos.
Ayo, gëj a gisee.
Oui, trop trop.
Félicitations si combat ba nga jógee.
Merci waay, merci beaucoup.
Ndam loolu lan la yokk si yow ak lan la def si yow?
Non, xam nga saa yi moom tardement lañ xaw am rek.
Waaw.
Waaw, loolu la rek, tardement bi waaw.
Nga gëjoon bëri ñëw dugg, arbitre bi sifflé, xaw woon réer ama woon tuuti.
Non, xam nga boo nekkee mbëru mbapat.
Waaw.
Dina xaw a métti na, mais du comme nu mu war a méttee quoi.
Ah d'accord, mais gis nañu combat bi yàgg.
Nga am si coono de ah.
Non, coono amu si. Man laa mën a def.
Làmb noonu la.
Mënu ma ñëw rek profité noonu.
Dëgg la.
Xam nga rek damay bañ a juum quoi. Xam nga ren ancien gars yi ñuy juum, booy juum dañoo bëri.
Booy juum dañu bëri.
Dama bëree, dama doon bañ a bokk si liste bi quoi.
Dëgg la. Nga daan sa waay.
Waaw.
Ndam li fan la la yóbbu?
Non, ndam bi yow moo fen, mais xam nga ne fan fu ma nekkoon laay nekkaat rek.
Waaw.
Ñun ñii ñun premier ay si combat ngay feesal stade Demba Diop.
Dëgg la.
Kon yi jaaxalu la.
Yaa jaaxal la. Depuis boobu promoteur yi ñu ngi lay waxaale waat.
Waaw, problème gars yi xam nga ay nante lañ ñu dañuy
Ay nante lañu. Yokkal la ñu ëpp lu ñuy wax.
Non, waxaguñ dara, mais xam nga damay bàyyi affaire yi si sama coach yi rek.
Sa coach.
Ñoom ñooy gérer lu waaw.
Ñoom ñooy seetlu. Mais mon frère, nuyu naa la.
Waaw, fay naa la.
Mais namu naa la.
Waaw, maa la.
Ana avance bi?
Avance bi.
Ah.
Waaw, mais gis nga dimanche bi del si tey lañ bëre.
Waaw.
Ñu nag kaadi sa dem, Yàlla may ñu ndam.
Dëgg la.
Waaw, di ñaanaat combat. Loo tax ñu ñëw fii.
Waaw.
Di bëgg a teewaale suñu bés mooy Ndiaye Tine.
Ndiaye Tine, waaw.
Ndiaye Tine moo ñu indi.
Dëgg la.
Waaw.
Dëgg, mais am na ay promoteur yu lay waxaale wala ba léegi?
Non, am na ay promoteur yu ñuy waxaale nii, mais dañoo déggoogul ci ay adversaire.
Sa yaram ku muy laaj?
Non, man instant yi muy loolu bëre rek laay gis.
Bëri rek gisoo kenn ku ñëw baax na.
Ku ñëw baax na, waaw.
D'accord, jërëjëf mon frère.
Jaajëf.
Garga 2 moo nekk na le. Di xaar Zarko génn.
Yéen a ngi ñëw, waa baax na, ok.
Laay Njaay ngoog. Waaye nag daa yàgg si bunt bi trop. Jibi Sama ngoog.
Koy jëli de. Bilaa wala dañ koy jëli.
Dégg nga la wuy ma ba ko nga nekk.
Zarko yàgg na si bunt bi.
Ah, mais c'est normal, bis bee ko laaj.
Lu tax Zarko yàggee ni tey?
Non, bis bee ko laaj, détail lañ dul bàyyi. Détail lañ bëggul bàyyi benn.
Ndeysaan.
Soo Yàlla.
Aha.
Détail lañ bëggul bàyyi tey.
Détail bu leen bàyyi benn détail.
Benn détail parce que booy bi dafa bari wax quoi.
Waaw.
Nga ne ko mbër bu mag lañ yor.
Dëgg la, dégg ma.
Benn jooy lañ koy def, benn jooy.
Benn jooy nu muy mel?
Ay ñaabu ndaw yi. Ñaabu ndaw waay doy ñu sax galax ndi ko.
Ne ko dafa yàqamti rek.
Daa waroon dal jaamu rek.
Aha.
Nga jàppee mu xam lu ko benke ñenge.
Ne ko Olof Njaay bi dafa wax.
Waaw.
Kii puub li la kii laabu di doxat. Da ngaa yàqamti rek waaye pare ko. Dégg leen ko wax boobu.
Bu nee tekk tekk war ko yoon, bu nee ramax mu dégg paccax.
Wax boobu ñaaw na.
Ñaaw ndaw bu nee tekk tekk war ko yoon, bu nee ramax mu dégg paccax.
Paccax.
Ñun Grand lañ dëkk. Grand lañ dëkk, fa lañ juddoo, fa lañ yaroo.
Waaw.
Bu ñu ragal nit. Ragaluñu nit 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 bu Yàlla sax mbindeef.
Dëgg la.
Ne ko góor day dëgër.
Jàpp rek.
Góor bu dëgër tigi kii dafa dëgër.
Kii wow kong la def.
Góor bu dëgër la, dafa wow kongu. Waaw, boo ko jox booy nii la kii dafa wow kongu. Moo tax mu ne la. Maa mën, maa bu doole, maa gën a féetee paa te xale mos toll ma noq la ba nga duul.
Jarul saaga mon frère, bul yàq vidéo bi. Bul yàq vidéo bi mon frère.
Ah, ñaa gisuma ko de.
Bul yàq vidéo bi mon frère.
Moo ko wax.
Jibi Samb. Zarko yàgg na lool ci oto bi.
Waaw.